Kan mooy Maam Astou Sy?
Waaw, maam Soxna Astou Sy doomu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, moo ak sëñ Babacar Sy ñoo bokk ndey ak baay. Moom Soxna Astou mi ngi juddoo Ndar, Soxna Roqee Njaay jot ko, moom moo topp ci sëñ Babacar Sy la, mais jigéen la woon, mais presque góor la woon ci wàllu baatin, parce que sëñ Babacar daan na wax ni fii ma toog bu Astou doon góor moo fi toog. Ñeme woon alxuraan, di jàng alxuraan bu baax comme góor ñi, ñeme woon kurus. Sëñ maam Astou kurus junni la amoon, di ci daan jàng, di ci daan weer ba suba jot. Nekkoon koo xam ne itam Yàlla defaloon na ko social bu yéeme bu jégg dayo. Maam Astou turandoo yi am ci ñu dul tijaan sax ñoo ëpp. Boo ñëwee ci Louga nii, kër yu ñu wër, am na kër maam Cheikh Soxna mi ngi fi, tuddee na doom maam Soxna Astou, muy Soxna Ayda Soxna, ndeysaan génn na àdduna yàggul, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Donc Soxna Astou moom moo doon di tax ñuy wax kër Soxna Astou, parce que bi sëñ Babacar nekkee Ndar, yaayam dafa soxna dafa amoon tuuti rhumatisme. Médecin yi ni ko nag foog nga dem ci dëkk boo xam ne climat bi dafay stable, loolu te day xaw a ndugg ci mag. Mu gis ni climat boobu Louga moo am climat bu favorable ci mag. Mais booba Soxna Roqe daan na nekk Ndar ba mu yàgg mu ne eh waay Yàlla nañ ma suul ci kanamu jàkk. Nee na Soxna Asu ni ko ah Roqe Njaay yaa feex, Ndar gi fan lañ la fiy suul ci kanamu jàkk? Mu ne ko ah si Yàlla am na jàkk. Bi sëñ Babacar indee soxna si Louga fii ci kër gi ba jënd kër gi, ndeysaan fi la soxna si génne àdduna, moom Soxna Roqe Njaay. Keroog bi mu génnee àdduna, sëñ Babacar dafa ne mayuma, bugguma téléphone, bugguma télégramme, ku munta déplacé wu personnellement ba ci kër gi jaal ma sama ne waajuru jigéen, jéggal naa la, bul ma jaale. Keroog ñëpp ñoo mab ba ñëw. Sunu waajur sëñ Abdou Karim, boo xoolee mi ngi ci internet bi, daan na net ni keroog bi Soxna Asu Roqe génne àdduna si kéemaan daf ci am. Ndax nee na booba bi mu wàññi ko, soxna Taabaan, benn jabaru soxna benn naar bu nekkoon fii lañ wooyi ak Soxna Asu. Nee na bi ñu ñëwee fekk Soxna Roqe desaan bon dawlu na, ñu jël loxo yi takk ko, takk tànk yi, jël suuf teg ci biir bi ak layu comme ni mag ñi daan def. Nee na Soxna Asu ne ko waaw ah waaw Roqe Njaay nga génn àdduna nii rek, sëñ Babacar sax gisante wu leen. Nee na dugg ci génn néeg bi génn rek ñëwaat fekkaat soxna si di xoolee. Su fekkee buñ ko delloowul ci mystique dañ naan génnagul woon àdduna, buñ ko delloo ci may itam xëy na dafa mel ni dafa am lu ko delloo si. Bon, sëñ Babacar jógee Tiwaawan yi waaj yegg si, tëjoog moom, tëjoog moom, tëjoog moom ba sur lendemain heure bi mu wàññi ko woon, ñu xool fekk na génn àdduna, génn àdduna. Bi ñu woowee médecin bi muy docteur Mbodj, bi mu ñëwee testé ko, dafa ne man li ma jaaxal xol bi dafa mel ni arrêté na démb ci heure bi, commencé féetil ngeen naan ba tey jii la gaañu. Donc loolu muy Soxna Roqe Njaay, biñ ko mayee Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu, dafa doon sëy moom te Yàlla tax, du ci daj ci lu ne. Bis boot na sëñ Babacar, alaaj maa ngi ne ko jox ma ko ma fab ko, naka la tekki sëñ Babacar rek daanu ndax xiif. Ndekete booba xiif na xiif ba bootu gi mu takk sëñ Babacar la téye biiram pour bañ a gaañu. Nee na bi mu bi bis sëñ Babacar di bëgg a daanu sax, sëñ Hadji Malick gàtt ne ko ah as Roqee jéggalu de, dama ko amul de, bañu ma ko de, dama ko amul. Parce que noonu la tarbiya see borom këram muy Seydi Hadji Malick daal. Keroog bi ñu ko mayee Seydi Hadji Malick te joxuñu ko may gu njëkk, ji moroom jigéen mi di ko ree naan ko waaw yooyu ma ndeysaan ba bis ndeysaan ba di taa muy jooy. Seydi Hadji Malick ñëw lan la, ñu ne ko moom day def benn bopp bay metti. Nee na mun leen déet déet. Seydi Hadji Malick génn daw dem indi 300 dërëm ngoro ni ko téeméer bi lii am jox ko say mbokk ndax ñu may la jàmm. Seydi Hadji Soxna Roqe ni ko kan moom ndawtal ga, mu ne ko yow, mu ne ko téeméer bi jox naa la ko ngir lépp lu ma jur ak yow mu barkeel. Beneen téere bi téeméer bi jox naa la ko mooy ku ma am ak yow Yàlla bu mu dem safara. Beneen téeméer bi jox naa la ko mooy Yàlla na ma Yàlla may ku am xam-xam. Seydi Hadji Malick jël 300 dem ci benn naar bu ñu tuddee xuuja, jënd fa ay téere sëf ko indi ko ci kër gi ni ko incha allah rabbi di nga am doom ju xam li ba xam leneen. Noonu la Soxna Roqe Njaay nag jur Soxna Asu Si, ñu jógee Ndar ñëw Louga. Keroog bi sëñ Babacar di jëli Soxna Roqe Njaay, kenn yëgu ko, def ni ko yaay nañ ànd doxantu. Naka la ñu doxantu ba ca ginnaaw rek, ndekk benn oto ngi gaar, ma ko yëgal ñu dem. Mu ni ko naka nga may jëlee Ndar gi ma jur màgge fi, jël sa nga jël ma nii rek yóbbu ma Louga noonu, tàggoobu sax samay mbokk. Mu ni ko waaw, après bagage yi dana ñëw. Sëñ Babacar ku yéeme la woon. Keroog ak tabaski jot na, sëñ Babacar yónnee ko camion xar, Soxna Roqe ni ko Yàlla na la sa bàjjan fay. Mu ne ko kuy sama bàjjan? Mu ne ko Yàlla. Ndax bi ma ñëwee sëñ Hadji Malick kan mooy sama njëkke, ndax ñu ngi may sawar naa ma awma njëkke. Mu ne ko jëlal Yàlla nga def ko sa njëkke, ndax boo jëlee ki njëkk ñëpp di nga njëkk ñëpp. Moo tax mu ne ko comme Yàllaay sama njëkk nag may moom, moo tax mu ne ko Yàlla na la sa bàjjan fay. Noonu la def moom Soxna Roqe ñëw ci Louga, dëkk bi ñëw ci Louga, ñu suul ko fii ci jàkka ji. Ñu ko suulee ginnaaw gi jàkka ji ñëw ci ginnaawam, mu nekk ci kanamu jàkka ji. Soxna Astou Si Malick jur sëñ Abdou Karim Sarr, jur sëñ Saliou Sarr, soxna Zeynabu, soxna Abdourahmane Sarr, soxna Asetu Sarr, Ñii la soxna Astou Sy Malick am. Donc moo tax ñuy wax soxna Astou ba naan kër soxna Astou. Sama papa daana wax ne benn jàkk bu ñu tuddee jigéen de bëriwul dégg jàkkee soxna Astou, toujours moom ngay dégg, waaye doo dégg jàkka yi leneen, incha Allah.